Yéenekaay yëpp sax daanaka ci coow li am ci diggante kii di Khalifa Sall ak Diène Farba Sarr. Loolu itam yeneen yéenekaay yi dañ cee xëy tey. Fatima Ba Jaxate, nga jàppale ñu ci tuuti ñu mën a xam yéenekaay yeeg seen i xët nu ñu xëyee tey ji ci bis bi. Enquête la ñu koy njëkkee ci jàppandal gi ñuy jàppale ki nga xam ne ni moo di Khalifa Sall. Parti socialiste jóg nañu ci conflit boobule. Enquête moo nu ko xamal, waaye enquête mu ngi ko tuddee jeu d'équilibriste.
Jeu équilibriste, Pape Cheikh, ndax socialiste yi ñoom it gis-gis bu wuute la ñu am ci li nga xamante ne Khalifa Sall bëgg na koo def ca place de l'Obélisque. Am na ñoo xamante ne jamono ji bëgg nañ moom Khalifa Sall mu bàyyi, am ñeneen ñoo xamante ne bëgg nañu mu wéyal li nga xamante ne moom moo di xeex bi, ndax moom mooy maire bu Dakar. Waaye lu ci mënti am, Ousmane Tanor Dieng, gis ngeen ko ci xët bu njëkk bu L'Enquête, nee na dina daal jéem a dox tànk jàmm ci mbir mi diggante moom Diène Farba Sarr di ministre bi ñu dénk cadre de vie ak Khalifa Sall mi nga xamante ne socialiste la, waxtaan ngir rek jàmm am.
Dogot dogotee gi ñuy dog dogee dëkkuwaay yeeg gox yeeg gox goxaan yi, loolee jur coow ak place boobulee ñu tuddee place de l'Indépendance ci diggante ñaar ñooñee. Alors Quotidien itam ci la xëy tey, aménagement de la place de l'Indépendance, les incongruités de l'acte 3.
Waaw Pape Cheikh, yéenekaay bii di Le Quotidien moom dafa jàpp rek ne li xew tey yëpp, coow li am ci place de l'Indépendance ak coow yi am ci collectivité locale yi, loole yëpp acte 3 bu décentralisation moom moo leen ko yóbbee. Ba tax na yéenekaay bi am na xamle ni am na lu bëri loo xamante ni war nañu ko xoolaat ci bile acte 3, ndax daanaka ay jafe-jafe képp la jural collectivité locale yi.
Ba ci populaire, coow loolu bras de fer la ko tuddee, waaye mu ngi ñuy xamal ni Diène Farba ak Khalifa ñu ngi gën a xamb taal bi.
Ñu ngi gën a xam taal bi, Pape Cheikh, parce que Diène Farba Sarr déglu nañ ko tey jii ci suba, moom mu ngi doon janoo ko taskatu xibaar yi ni ki démb, xamle nag ne moom it fasul yéene dellu ginnaaw ci xeex mi. Naka noonu Khalifa Sall moom it fi mu campé ne du fa jógee. Mu mel na daal mbir mi jeexagul.
Grand Place sax mu ngi ñuy xamal ni Diène Farba ci boppam bañal na indépendance Khalifa. Moo tax ñu liir ci xëtu yéenekaay bi ni c'est chimérique.
C'est chimérique, loolee ay kàddu la yoo xamante ne Diène Farba Sarr moo ko yëkkati bi muy janoo ko taskatu xibaar yi. Pape Cheikh, li mu xamle moo di ne ca place de l'Indépendance ñoom bu ñu fa yegsee gis nañ fa ay mbir yu doy waar, ndax moom Diène Farba Sarr nee na fekk nañ fa ay jaasi, fekk nañ fa itam ay perkal ak yeneen i mbir daal loo xamante ne ay xarfu xuufa la gën a nuru. Waaye li ci mënti am, moom jàpp na ni projet yu ville de Dakar sax existé wul, ay projet yu fictif la, waaye moom daal mbir mi fasu ci yéene dellu ginnaaw.
Xeex bi gën naa rëy. Yéenekaay bi di Regard moo ñu ko xamal ci xëtam ni Diène Farba woote na démb ba noppi itam mu ngi dénoncé bay accusé, waaye Khalifa tey jii dina dajale ay ñoñom ci après-midi bi.
Waaw, moom Khalifa Sall wax na ko, nee na ay projet am dina ko jëmmal ndax soxlawul sax dërëmu nguur gi, am na financement goo xamante ne jox nañ ko. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bii di Regard nag, mbir mi jeexagul parce que moom Diène Farba Sarr mu nga fu mu taxaw, Khalifa Sall it tey jox dig daje ni nga ko waxee ay ñoñam tey ji ci ngoon.
Amsatou Sow Sidibé mi ñu teggi ay ndomba tànkam, yéenekaay bi di Zoom moom la xëyee tey.
Moom la xëyee, moom mi fi nekkoon ministre conseiller bu président Macky Sall, ñëw ci lu waral ñu tekki ndomba tànkam. Nee nañ nag kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ne groupe de travail bu Nations Unies li mu wax moo war a am, maanaam ñu bàyyi Karim Wade, loolee tax moom ba ñu dàq ko, moom Amsatou Sow Sidibé.
Loolu mu ngi ci xëtu yéenekaay boobule Direct Info xëy tey ak coow li am ci diggante Mankeur Ndiaye ak Dakaractu. Ci xët bi ñoo ngi lire ci français comme ni ngeen koy gisee ci écran bi noonu, les péripéties d'une troublante affaire.
Waaw Pape Cheikh, moom mi ñu jëwriñ bi ñu dénk wàllu affaire étrangère, diggante mag Dakar Actu xaw a ñagas tuuti. Yéenekaay bi di Direct Info moom moo ko xamle, ndax Dakar Actu dafa fësaloon ay xibaar ne am na daal ay coowal billet mag yu Sénégal doon ñaan réew Maroc yu indi coow ba moom Mankeur Ndiaye sax mu indi woon ci ay leeral, waaye yéenekaay bi moom am na gëstu boo xamante ne def na ko.
Libération xëy na tey ci coowal jihadiste yeeg lii ñu tuddee terrorisme, lu toll ci 16 présumés terroristes fi mu toll tembe ñoo ngi ci mandat de dépôt.
Ñoo ngi ci mandat de dépôt, Pape Cheikh, yoon teg leen loxo ñooñu ñu njort ne dañoo laale daal ak lu soxal terrorisme, ba tax na ñu ngi xaar daal yoon wax ci seeni mbir. Loole nag fii ci Sénégal la xew, mu soxal ba tey xeex wàllu terrorisme.
Même bu dee élection yi suba la, président Macky Sall mooy gagné. Ki ko wax di colonel Malick Cissé, ma ngi ca teg loolee ñu ngi koy liir ci rëtu yéenekaay bi di Évidence ni Wade dafa xaru.
Waaw, colonel Malick Cissé moom dafa Sekk waxtaan bu yaa ak waa L'Évidence, wax ci tolluwaay réew mi, rawatina wàllu politique. Xam ne ni Wade moom ci wàllu politique existé tul, mënatu fee am dara. Nee na président Macky Sall it woote yi ni nga ko waxee, bu doon suba sax moom mooy gagné te ca premier tour lay doon. Moom colonel bi nee na li ko waral nag moo di ne jamono ji dafa gisul daal adversaire boo xamante ne mën naa tax ba Macky Sall du faluwaat.
Ci wàllu tàggat yaram dañuy jeexal ak stade. Démb ginnaaw bi mu génnee ab gëstu jagleel ko sénégalais yu bëri yi nga xamante ni ñoo ngi football ci dëkk bu ñu naan Angleterre, tey dafa desandi ak kenn koo xamee ni foofu ci Angleterre la ñu ko sagalee, muy Kouyaté. Mu ngi ñu ngi bind ci xëtu stade tey ci suba gi ni Kouyaté est le meilleur sénégalais en Angleterre.
Angleterre, Pape Cheikh, fa lay évoluer moom doomi Sénégal bii di Cheikhou Kouyaté. Yéenekaay bii di Stade nag ne mi ngi def liggéey bu am solo foofule ca club ba mu ne, ba tax na yéenekaay bi di xam ne jamono ji ni moom mooy sénégalais daal bi gën a wone boppam ca biti réew, rawatina ca Angleterre.
Voilà, bu ko deful mu indil ko ay problème de. Xam nga ne man maay manager Cheikhou Kouyaté, lu leer laa la wax de, te man du ma ànd ak kuy am défaite. Merci Fatima Ba Diakhaté, ñu ngi lay gërëm bu baax.